Li ñuy def rek mooy dem studio 14 fekk fa Mamadou Mouhamed Ndiaye pour revue de presse bi. Mahmoud, ñu ngi lay nuyu.
Pape, maa ngi lay fay.
Naka affaire yi?
Maa ngi nii rek.
Bàyyi rajo buissonnière.
Man mi?
Da nga ko tàmm.
Déet, man Pape yàgg naa fi, maa ngi la toog di la déglu ngay pat dat dat rek.
May?
Pat dat dat.
Mouhamed Ndiaye, defe naa dama lay bàyyi nga xóotal yéenekaay yi.
Ah déet, lu tax?
Lu ko may di nga wax déli.
Non, bàyyi naa wax deli Pape, màgg naa léegi.
Dootoo wax déli?
Non, màgg na.
Fañi de boo moytul Alaaji Assane Gueye.
Pape, xam nga
dina la mës a song. Imagine nga Assane Gueye toog sa kaw. Imagine ko rek.
Oui ma.
Du ma la wax nag effet secondaire yi.
Oui ma.
Mais imagine rek Alaaji Assane Gueye lem la bureau toog sa kaw.
Non, ab ci
Man ñaari loxo laa koy nuyoo, du ma def benn erreur ci antenne bi.
Non, ci yii.
Imagine nga.
Yow dalaa xamul.
Alaaji Assane Gueye xëcc la toog sa kaw.
Waaw.
Imagine nga. Ba garaam mbubb yi muur la.
Pape, bu ma reetaan la.
Te ma la bàyyi nga dem.
Xam nga kii.
Balaa may wax déli man.
Xam nga kii.
Président Wade gis nañ ko ca fajar.
Ku muy nirool?
Man.
Déedéet.
Sama papa.
Bruce Willis kay.
Ku muy nirool?
Bruce Willis.
Will Smith. Ah, yaa dugg ci opération fippu. Yow da ngaa bëgg ñu fekk ñu buntu RFM bi mbay.
Pape, ba wax ma ngir yàlla, dimbale ma rek.
Kii man D'Artagnan la ma jox tuuti.
Non, Bruce Willis lay nirool.
Sergent Garcia.
Bruce Willis.
Bruce Willis.
Waaw.
Kuy kooku? Day hato. Man xaw ba ko.
Bruce Willis si acteur.
D'Artagnan daal laa xam, moo tax képp bi ma gis mu sol moo tax sama xel dem ci D'Artagnan.
Mooy ki doon wax naan Dieu a déjà quitté l'Afrique, acteur boobu xam nga.
Ah d'accord, ok, donc moom ngay ibbee ci revue de presse bi.
Déedéet, dama laa wan lii rek.
Mohamed, te nga bàyyi ma ba ma wax la yow tamit.
Waaw, ba ma wax mais du ma.
Lii gis naa ko ca fajar.
Waaw, ba ma wax ma.
Jërë ngeen jëf.
Pape nooy na.
Jërë ngeen jëf. Franchement. Mohamed itam dafa revue de presse bi.
Mais daan nooy Pape. Jërë ngeen jëf. Door ci yéen a kaay ñu xëyandool ak ñu door rek laas mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci daje bi nga xamante ne ji sitting la gars yi Parti démocratique Sénégal ak Front pour la défense de la République fas nañ ko yéene amal tey ji. Yéene kaay bi nañu lu aju ci Abdoulaye Wade ak li mu digge woon sant ko gars yi moo di sitting bi bu ñu leen ko teree dox leen ngeen dem ca palais de la République wan gars yi leen ko tere ne moomuñu leen boobu ngeen demee ba foofee ngeen manifester ba. Yéen kaay bi nañu nag lu aju ci Ndakaaru jamono ji daanaka dafa mel ne ku toog ci ay xal, haute tension ci la Dakar nekk, fu ci nekk teg nañ fa ay takk der, gars yi ñoo ngi ci alerte maximale, lépp jëm rek ci ngir waajal ñii di libéraux yi ak seeni àndandoo ci doxu toogaan ñaxtu bi nga xamante ne ji fas yéene nañ ko amal. Li mooy li nekk ci xët mu njëkkul L'As populaire xëy ñu xamal ne lu aju ci Parti démocratique Sénégal waajal nañu ba jekk, bu doon guérilla sax jamono ji jekk nañu. Ndakaaru foo xool yaa ngi fa gis ay takk der, yaa ngi fa gis ay alkaati. Lu aju ci ñi nga xamante ne ñoo bëgg a manifester, ginnaaw dañ leen di tere ñu amal ab doxu ñaxtu, nee na ñoom dañuy toog ci lenn ci ruq rek ba daje ba jot ñu dikk daje biir place Obélisque. Bu ko defee alkaati yi du ñu xam fan la gaa yi génne. Ñoom alkaati yooyee nag journal bi di populaire xamal ñu ne ginnaaw daje bi place Obélisque ci boppam la ñuy contrôler, moom la ñu teg bët, bëgguñu dara loo xamante ne ji kon dana fa am. Yéenekaay bi di populaire am sax loolu wax nañu ko, mu di nguur gi dañuy joxte ne gars yi dañuy muy gars yi ànd ak Abdoulaye Wade dañu bëgg a teg plan. Plan bi lan la? Mooy songu Abdoulaye Wade, agressé ko ba noppi jël yëf yi jiiñ ko ñi nga xamante ne ñoo di pouvoir bi. Lañ ci jublu mooy mën a indi soulèvement populaire ci réew mi, mu di opération fippu bi Abdoulaye Wade di wax ñu mën ko déclencher. Li ma la wan sànq ca lay dem, mu di Abdoulaye Wade ci Direct Info. Yéenekaay bi xëyee ñaari laaj. Benn moo di ndax Abdoulaye Wade waajalul boppam ba noppi ngir dem xaru ji. Beneen bi topp mooy ndax bëggut a dee en tant que martyr, ndax signé na testament ba bind ko, mu di bu fi jógee bu dee woon tey ni mu bëggee ak njabootam doxalee ko alalam. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Wade def na ko ba noppi. Wade ngi ni ak tenue soldaram mu mel ne ku jëm mission. Walfadjri nañu bu jëmee mission daanaka mission nappante ci la jëm, ne muy nguur gi di ku jëg politique gi jamono ji ku ci nekk yaa ngi napp ak de findul sa morom. Waa Parti démocratique Sénégal mu di Abdoulaye Wade ki gaayam nee nañu ñoom autorisation ñu ñàkk ko dañuy manifester tey ji ci àllarba ji def sitting. Te nag bu ñu leen ko teree palais la ñu jëm. Ña nekk ca palais ba mu di kilifay réew mi ñoom jël nañu seeni matuwaay ngir bañ ko salfaañi réew mi. Réew mi quotidien lu aju kon ci Le Quotidien nañu Abdoulaye Wade fi mu nekk nii nag dafa jàkkaarloo ak barrage, ndax barrage boobee daf koy xëtt na mu ko defee woon am ndax da cay dellu gannaaw. En tout cas Le Quotidien nii la ci dellu si waate, Wade face au barrage. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur, moo wax yii la kàddu, nee na li Abdoulaye Wade naan nañu dox wutali palais ba loolee waxi kasaawa kasaawa la. Moom mi ko wax sax xam na ne munta nekk. Ñu fekk ko ci Libération, moom ministre intérieur Abdoulaye Daouda Diallo mu ne daal réewum Sénégal dara du fi xew, na ñëpp doxi seen i yitte. Manifestation buñ ko teree kenn munta wax ba mu am. Abdoulaye Wade moom xam na li muy wax munta nekk te muy génn ci gémmiñam en tant que ancien chef d'État dafa ñaaw, te it démocratie Sénégal lu ci bari xeex na ko, kon warul di doxee.
Safaan wa loolee Abdoulaye Daouda Diallo moo ko wax. Observateur nañu sax coow mën naa bañ a am, ndax lu aju ci sitting ba gars yi autorisé nañu ko. Li ñu leen mayul kay mooy ñuy doxee permanence su PDS ba yegg ci fi nga xamante ne ji moom moo di place Obélisque. Loolu moom mënuñu leen koo may. Bu dee nag sitting la, place Obélisque ngoog, bu leen neexee nañu fa toog ba tàpp ndaar. Leneen loolu it yéenekaay bi wax na ko, moo di Macky Sall dafa piégé Abdoulaye Wade. Léegi ku nekk na jël say matuwaay, chacun devant ses responsabilités. Observateur moo gis loolee. Soleil gis leneen, mu di jafe-jafe xëccoog biccoog mbaaloo bi am ci diggante nguur gi ak kujjeeg politique gi. Yéenekaay bi xëy na laaj askan wi lu ñu ci xalaat. Ñoom ñëpp daanaka booy xool seen xalaat benn la, mooy nañu toog waxtaane réew mi, ndax xaayaan ku dégg séeréer. Séeréer bi maître Augustin Senghor démb janoon ak taskatu xabaar yi. Populaire xëy ci dellu siwaat. Yéenekaay bi nañu am na lu ko metti, ndax moom maître Augustin Senghor nee na daal gars yi dañu ko songu te it wax nañu ko wax ju ñaaw. Leneen loolu it génne na ca boobeeg jana taskatu xabaar yi. Laas nañu mooy ñi doon xalaat fédération Sénégal bu football ña ca nekk tekki son ndombal tànk nañu tey, ndax Augustin Senghor ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal nee nañu poste boobee dañu cay toog. Ci Observateur, maître Augustin Senghor nekk fa sax di defante, ndax moo fa yëkkati yile kàddu. Nee na dégg na benn nit muy taxaw naan Augustin dafa war a tekki ndombal tànkam ndax daa umu jiguñu. Mu ne loolee du waxi nit. Beneen ba ca toppit nee na waxi xeebaate la, waxi sajj xef nit la, te ka koy wax bokkut ak man, ndax man li ma am maa ko xeexal sama bopp. Fu ma yegg tey maa fa yegg. Doonuma li ma doon parce que suma mag waykat bu mag la, doonuma li ma doon parce que damaa mës a am jabar joo xam ne day way, doonuma li ma doon parce que damaa am doom joo xam ne mën naa doon waykat bu ñu xàmmee ci réew mi. Loolee waxi Augustin Senghor la. Ma wax ci leneen, mi ngi ci Populaire. Pape, lii gisandoo la. Souleymane Jules Diop, yéen kaay bi nañu démb lu ñaawa ko dal ci digg dëkk bi. Oto ba mu doon dawal moo dem ba panne essence, mu gaare oto ba.
Ça arrive à tout le monde.
Ba pas moi.
Man dal na ma ba tàyyi, wax dëgg yàlla.
Musuma dal.
Barki Dembo Njaay rek, tubarkàlla, sama ndey jaama lebal 2000 ma jënd essence.
Kan ci?
Ah, ki fi ki ñu bokk.
Moo tax yaa ngi koy ruiné rek, Pape.
Kumbis fa ñuy tase.
Yaa ngi koy.
Ah, waxal kër Kumbis Yoof.
Déedéet, tasewul.
Waaye da nga fay dem. Wax na ma ko biig.
Man dama laa déggul sax.
Wax na ma ko biig. Nee na jaar nga fa keroog.
Micro bi de.
Sa boori kër Kumbis.
Ah.
Ah, xamoo Kumbis?
Da nga naan juppi yi mu gën a jekk.
Waaw, Kumbis dippi.
Ah, loolu ngay wax.
Xam nga ko wala xamoo ko?
La ilaha illallah.
Saa yi mu ñibbee ñëw nga.
Déedéet.
Waaw.
Man kay maa ñibbi nga ñëw.
Ah waaw, ba tey rek. Allez, dégage, allez, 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 merci.